Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta.
Asalaamaaleykum
Mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral daaytu Moustarchidine Moustarchidaty, muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Tey nag ñu ngi fii si Géejawaay, ñëw seet si ki nga xamante ne moom mooy champion, sama xarit, sama xuloo waala 5 tonnes. Maa moom gëj nañoo waxtaan, yàgg na. Xam fan yii moom bàyyi wala maa ko bàyyi, di ko jaajëfalaat bu baax a baax nag. Ñu fas yéene waxtaan ak moom instant bi fi làmb toll. Gis nañu 5 tonnes moom day sànni mbëri xeer rek, kon ni ma koy mbalagee. Mais nag ñu fas yéene waxtaan ak moom ci combat Balla Gaye ak Tapha Tine. Mu nekk combat boo xam te ne ñëw na te 5 tonnes nag mën naa kaf, mën naa mbalag gaay yi, mais gis nañ ni Géejawaay rek moo ko ñor. La preuve en est que gis nañ combat guy gi bi 5 tonnes, gis nañ ko, macha Allah, moom bokk na ci mbër yi indi guy gi, gis nañ ko ci cumbukaay guy gi, macha Allah. Loolu mooy wane ni carrément Géejawaay rek a ko ñor, te gis nañ ne muusu Géejawaay sax buy bëri dañ ko gis stade. Mu nekk koo xamante ni ko ni may waxee rek, bu mbalag yi jeexee yëpp, mu nekk koo xamante ni wax dëgg Yàlla làmb da koy déglu. Dama koy bàyyi nag mu nuyoo, ñu dugg ci waxtaan bi. 5 wax dëgg.
Waaw Fatma, maa lay fay di wax ginnaaw bi sant Yàlla, julli si Yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di wax 5 tonnes benn ndaw la bu jur 1997, sixième mois, troisième jour, hôpital Ndamato, 23h30, ceci faire de présenté woo loolu. Bëgg dof yëpp, bëgg àdduna, di bëggee képp kuy bëggee Géejawaay, di bëggee waa 5 tonnes, xam nga képp kuy bëggee, xam nga di sant ku ci mel ni xam nga Cheikh Adama Sène, jàmbaar Cheikh Abdou Karim Mbacke, borom Makarim Axla, di ko sant bu baax a baax. Di sant sama sëriñ ku ci mel ni Alaaji Baara Mbacke Fallilu, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yokk leeram, xam nga taaf si barkeem. Di sant Sëriñ Moustapha Alaaji Baara bu baax a baax, xam nga di sant ñëpp, di sant sëriñ Xaadim Mbacke borom baax, xam nga waa si Abdou Diam Mbacke borom Daaru Salaam duyeli gépp, ñoom sëriñ Bass Mbacke maa leen siyaar bu baax. Di sant sëriñ si tamit sëriñ Babacar Sy quoi, vraiment waaw nekk na nit ku baax quoi, vraiment sëriñ si bu mulo maa ngi siyaar bu baax a baax a baax, di la jox sa wàccu waay. Di sant Père Moussa Fall tamit, nekk ko xam ne géej waaye ko ñor, surtout day waxtaan man ci lu bari, Père Moussa Fall, xam nga di ko sant bu baax a baax a baax bu Sa Thiès.
Wax ji am na solo, nuyoo bi am na solo, mais fu may njëkkee ak yow muy 5 tonnes ci combat guy gi bu ñu jógee, gis nañ 5 tonnes ànd ak guy gi, gis nañ ko su cumbukaay yi, lan la woon sa diggante guy gi? Kenn du ko wax, xam nañ sa waay la, mais ñu gis 5 tonnes léegi dafa amaat beneen facette di indi mbëru Géejawaay yi.
Waaw, li ñu indi mooy ñun géej waay moo ñu ñor te boobu la ñu porté, xam nga ku xamul rek xamoo quoi, comprendre te. Et puis guy gi nekk sama grand frère, xam nga vraiment ma voyagé woon, mu woo ma am combat capital ku ci mel ne xam mu waroon bëri Ada Fass, ñu ngi koy saluer, di ko jox wàccu waayam, di wax bu xam fi teg tànkam mun a nekk champion quoi, comprendre. Mu woo ma affaire yooyu, ma ne ko ah instant de comme combat bi nii la demee, te xam na mu expliqué na ma daal dafa blessé, affaire yëpp expliqué ma ni mu demee daal, nëbbu ma si dara.
Blessure bi yow xamoon nga?
Non, xamoon na ko avant combat bi, wallahi lancé barke alxuraan. Mais bi ma expliqué def lépp, ma ne ko ah comme que tey bi mu wax ma bu aje combat bi day métti, affaire yooyu noonu du ko mën a renvoyer affaire yooyu. Sur conférence de presse am mu waat ma ne ma maa ngi def conférence de presse, ma ne ko noonu ñëwaguma. Après ci la ma expliqué, mu ne ma ah léegi loo gis? Ma ne ko non, comme que boo ko ajee day métti, léegi xam nga nga def, da ngay wut ñaanu baatin, non nu làmb ji nu mu jeexee rek nga sant ko Yàlla quoi. Après tamit mu ñu waxtaan si man ak moom, ñu ànd si ay kilifa yoo xamante vraiment xam naa ne moom ñooñu seen ñaan du laal suuf. Xam nga am ci kuñ dem, kooku xamal ko ne ko da ngay ñàkk combat bi, xam nga.
Kon guy gi même bu muy bëre xamoon na ni Ada Fass da koy daan.
No, xamoon na ko. Ada Fass kay moo xamee rek moo indiwul loo xamante, waaye xëy na bu xawoon a xam li sa waay indi, mun na ko daan ci première seconde yi quoi. Ndax vraiment guy gi taxaw mënu ko woon, taxaw mënu ko woon. Bu doo bi maa ngi faat bi ñu nekkee am benn dëkk bu ñu nekk quoi, du jël samay tur dëkk bi, mais bi ñu taxaw da ngay après ma baa koy jàppale daal, nga xam ne sa waay affaire bi kii na ko daal, comprendre na. Waaw, nga xam ne moom tamit li ñu koy ñaan en tant que grand frère, moom ñu ngi koy ñaan te bi drapeau gi lay porté, ñu koy ñaan mu dem faju ji ba wér, xam ne moom champion la quoi, booy yi koy daan waruñ ko mën a daan, mu dem faju jiwaat ba wér, am ñëwaat ci beneen facette boo xam ne ñun facette bi ñu xamoon guy gi mooy facette bi nga xam ne tey comprendre mooy tey ñun moom lañ xam guy gi quoi. Di ko ñaan, waxtaan nañ si bu baax a baax tey vraiment borom jom la, expliqué am na ci ambition tamit, moom décision boobu la jël. Xam nga di wax Sénégal nag moom, xam nga nekk fi champion dafa jafe, mais vraiment champion boo xam ne bu kenn mënul naa table la. Mais défaite bi mu jógee nii, su ko bëggee indiwaat rek ci beneen combat li mu indi, su indiwaatee rek day xaw a doy waar bu baax a baax a baax.
Kon ñu ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax. Vraiment biñ demee, xam nga, ñu ànd combat bi, xam nga tamit comme boole na ma si ñu ànd dem ci ay kilifa, te xam naa ne ñii li ñu wax dëgg la, am naa droit tamit jour combat bi ma ànd ak moom ñëw quoi. Xam nga, vraiment te man moom bi daanu gi moom, wallahi azim, dara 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 bettu ma si. Ndax man ñooñu dama xam ne seen xale ma du laaj la laal suuf quoi. Ndax Sa Thiès bi muy bëreeg Eumeu Sène, dañ ma ko wax, après ci laa woo Sa Thiès. Xam nga Sa Thiès moom gars day sànni téléphone am rek, si laa ko woo, jotuma ko, affaire yooyu noonu. Day sànni téléphone am rek moom, waaw, ñu waxtaan lu yàgg, di ma woo ko, di ko woo, jotuma ko. Après nag pour la suite te man bëgguma sama wax, xam nga tey Sénégal dafa naqaree wax. Tey mun nga woo ko jege Balla Gaye, ko jege Sa Thiès, nga wax, après xam nga wax ji du yegg. Te man bëgguma loolu, man damay bëgg lu may jëflante rek comme ni ma mel ak Balla Gaye de, mu nekk sama grand, nekk lépp comme noonu, noonu laay ba damay bëgg ñu nekk intermédiaire.
Mel Géejawaay tey yow Sa Thiès boo ko soxla woon ay minutes war nga koo mën a, ay secondes war nga koo mën a jot.
Waaw, xam nga tey mbër buy préparé combat, mu nekk ci veille combat am, gisantewu leen ci combat ba dernier jour tamit nga am yoo xam ne xëy na dañ la ko wax, nga bëgg ko ko wax, te xam nga mënoo jékki-jékki rek nga ñëw sóoboo noonu ci biir gaalam quoi, sinon day indi ay détails. Man Fatma, xam nu may ànd ak nit, man guy gi sama grand, sama lépp, mais këram ñaari yoon laa fa mas a dem, bi ma xuloog Reug Reug ak bi mu bëree ba pare. Man du ma joobee ma noonu quoi, man dama lay joob en tant que drapeau Guédiawaye, jafandu la, mais man du ma genre boobu noonu. Comprendre? Bi mu bëree ba pare tamit, après Sa Thiès ñu wax, toog di waxtaan, xam nga sama diggante fës mu def ci lu rafet. Waaw, nit ku baax la quoi moom saa moom vraiment vraiment yorul xoolu mbër quoi. Sa Thiès, wallahi lancim, dama koy ñaanal jàmm quoi, di ko wax ab képp ku mën a jël rek yàlla na ko daan. Vraiment ñuy waxtaan, xam nga, waaw, mu leeral lu bari, mais nit ku baax a ngi noonu Fatma. Sa Thiès nit ku baax, nit ku baax koo xamante ni vraiment, waaw, gis naa ne daal nit kese la quoi. Xam nga lu gën a àdduna nag, nite boo ko defee rek moom daanaka nite dafa baax quoi. Waaw, sa sëriñ bi da ko doon wax, sëñ Cheikh Al Maktoum. Waaw, nee na nit moom bu nitee néewul ci moom ak ding ak personnalité su dañun ci moom day torox, mën naa faatu quoi. Comprendre? Te sëñ Cheikh mosi nee na nit ku nekk bañkat ku ne da ngaa war a réew, te àdduna foofu la toll quoi. Waaw, voilà.
D'accord. Beneen bi mooy ngeen jëm ci combat le 21 juillet, coow li bari diggante 5 tonnes ak Balla Gaye, lan la? Ndax coow li bari na, 5 tonnes dafa contre Balla Gaye, ci côté Tapha Tine la féete, coow loolu nan nga koy déggee?
Waaw, mais coow dara, xam nga kii yaa lañ dëgg laay contre Balla Gaye 2. Balla Gaye 2 nekk sama grand, ñuy déggante, comprendre? Mu nekk grand bu baax, grand boo xamante ni xam nga man lu baax laa ko xamal vraiment. Xam nga ku bëgg géejawaay, koo xam ne drapeau li mu indil géejawaay nit du ko indil géejawaay. Barke Seydina Mohamed, li mu indil géejawaay nit du ko indil géejawaay. Xam nga ne tey kii
Waaw, yaa ngi ci jàmm, maa ngi lay siyaare. Wala dëgg yéex naa gis appel bi. Champion, ci loo nekk? Ba yaa ngi ci jàmm, maa ngi lay siyaare. Wala dëgg yéex naa gis appel bi.
Comprendre?
Kooku suma waay la. Yow maa ngi lay bëgg bu baax a baax, ba yaa ngi ci rek.
Waaw.
Champion cey, sama champion bi, nam naa la, yaa ngi ci jàmm, maa ngi lay siyaare bu baax. Naka affaire yi? Tu veux lépp nice.
Kon leer na nañ, waaw, gis nga mi ngi nii, leer na nañ, leer na nañ. Non, Balla Gaye sa waay la nekkate yow, nekkate yow, mais kon luy sa problème, yow ñu ngi doon teg dil.
Xam nga Sénégal léegi nag dafa toll foo xamante ni, comprendre nga, tey xam nga man nit njaay laa quoi, du ma dof, ndax tey man bu dul dara jàng na alxuraan te du ma jëylu quoi, comprendre nga. Balla Gaye de dafa indi, dafa porter drapeau Guédiawaye foo xamante ni nit nekku ko fa. Xam nga indi nañu roi des arènes, te Balla Gaye 2 combat yi nekk ci moom danger yëpp daf ko gagné. Soo seetlu ay combat mu Modou Lo bi ñu ne Balla Gaye paru, dafa ñëw gagné ko. Ku ci mel ni combat mag Yékini, gis nga dafa ñëw, Yékini boobu mu ngi ci ay guddeem, vraiment mu daan ko jël bu set bi ci. Xam nga kon Balla Gaye 2 amatul lenn lu muy prouver waa Guédiawaye. La fekk combat mag Tapha Tine taxaw na, comprendre na, coow li bari, xam nga affaire yooyu noonu. Comme ma ne man 5 tonnes comme exemple, ñëpp nee nañ man drapeau Guédiawaye man du ma ko porter, affaire yooyu noonu. Kon man war na maa mën a génn ci benn facette boo xamante ni, comprendre mooy loolu quoi.
Da nga doon piège gars yi nga bëgg.
Léegi ma jékki-jékki ma def samay sortie, xam nga, yëngal Géejawaay, xam nga, ndax man moom ça n'intéresse pas, ndax xëy na man lu ma bëgg a wax dama koy wax, man dëgg rek laay wax quoi. Léegi ci laa génn def sama yëngal affaire yi. Léegi nag xam naa waa Tapha Tine tamit gars yi tàmbale, xam nga, ma am ay proposition di ma woo, xam nga, di wax, wallahi azim.
Ay proposition ñu lay woo.
Wallahi azim, xam nga.
Fay xaalis.
Ñëpp nag booy ñëpp ne Tapha Tine laa faral, man tamit ma ànd say ñoom.
Léegi waa Tapha Tine après boobu dañ la doon woo téléphone?
Non, am nañu si woo, am man am na ku ma si woo sax ne ma pour ma yóbbu ko si benn kilifa, barke Seydina Mohamed. Moom pour moom yóbbu ko si benn kilifa, kilifa googu ma la wax te man fay na ma barke Seydina Mohamed 5 millions, barke Alxuraanu Karim, ne ma su ndam amee barke Serigne Touba ma may la oto ak ma suul sama nday, billahi wallahi, ci waa Tapha Tine. Mais xam nga sama ngor ak sama dig, te Sénégal léegi loo fi def day feeñ, xam nga, moo tax yu bari ma xaw koo jombal sama, ndax man drapeau Guédiawaye laay porté, comprendre. Léegi comme la fekk na man instant comme Guédiawaye laa dëgg, war na maa teg pèse boo xam exemple loo xamante ni, comprendre, tey su ma ci duggee man après man nu ma am dara quoi, comprendre. Ndax Balla Gaye 2 ñun ndamam mooy suñu ndam, man Guédiawaye laa dëkk. Tey Balla Gaye 2 su daane, man su ma demee Dakar, Papa Gueye Fall lu ñuy wax 5 tonnes félicitation. Léegi su Balla Gaye 2 su ma demee Guédiawaye lu ñu wax Su ma demee fee dañ naa ma nooy seen mbër dafa ñàkk ñoom, dafa yàqu ko. Loolu man tamit sama défaite la, comprendre? Di wax pour ñu xamul, ñu xam ne man drapeau Guédiawaye laay porté, drapeau Guédiawaye. Mais nag man fi mu wutee booy moo tax pour nga xam li may def doo ko xam mooy man du ma fréquenté mbër, du ma ànd mbër. Man damay def li ma ne war a nekk rek. Mais la fekk mooy comme exemple mooy Tapha Tine, comprendre? Grand bu baax la nag moom it, champion. Mais dama ne la exemple combat bi moo nekk combat boo xamante ni xam nga noonu rek nga ko mën a, noonu nga mën a dérouler pour ñëw. Ndax boo dee xool combat ma, combat Sa Thiès ak Reug Reug, dama si jël ay engagement. Xam nga boobu Reug Reug, xam nga du question ay sos sax, ma taxaw ma ne Reug Reug day doxaan suñ ko exemple. Affaire bi day loolu day nekk beneen affaire boo xamante ni àdduna noonu ngay da ngay xool kenn ku ne ni nga mën a jàppale sa xarit nga jàppale ko noonu, comprendre? Mais ku xamul xamoo quoi.
Nga ni am nga ay proposition yoo xam te ne ay nit jox nañ la ko pour bëgg nga xeex Balla Gaye 2. Ñu gis ni Sonko 5 tonnes nga ne da nga leen doon piégé. Tey lan nga si jublu woon?
Waaw, mais mooy ñu drapeau Guédiawaye la ñu porté, Fatma rek. Ñun ay Sénégal lañ te xam nga ñëpp neen dof laa. Léegi man nit njaay laa quoi, du ma dof quoi. Waaw, du ma dof quoi, xam nga. Te xam nga àdduna sénégalais nit bu ñu lay wuy waxi waxi dof, yow waxi dof yow fekkee, mais fexeel yow ba li à cause li nekk ci yow, yow na nga koy doxee quoi sa xol, mais bu ko frappé comme ñëpp di ko gis quoi, comprendre? Léegi man xam naa ne man loolu su ma ko defee day ñemeloo ñee.
Day ñemeloo waa Bawol.
Da leen ñemeloo, waaw. Ndax exemple, ndax man dër bi laa quoi, comme man Géejawaay mooy loolu, waxee ñu ne non dafa réew, lu ko neex lay wax waa Géejawaay, xam nga affaire yooyu noonu quoi, xam nga. Te ñoom xam nga tamit Fatma, wax bu feebaree nopp koy diglu dafa war a wér. 5 tonnes nekk Géejawaay di wax lu ko neex am jàmm. Géejawaay laay ndékkee, Géejawaay laay yeewoo, Géejawaay laay añee. Soo ma jël si interview Géejawaay nga ma jël si interview. Loolu war nga xool loolu lan la. Loolu war nga xool lan la quoi. 5 tonnes di wax am jàmm Géejawaay, ci géej gi lay entraîné, ci salle lay entraîné, di dox soxlaam Géejawaay. Foo ma am soxla sama, waaw, sama këyit yëpp Géejawaay laa ko wutee. Mbër bu ma am soxla damay dem këram. Léegi loolu da nga war a xool affaire bi lan la, comprendre? Waaw, loolu nga war a xool quoi, da nga war a xool affaire bi lan la, exemple quoi.
Kon daal mën nañoo xaar 5 tonnes le 21 incha Allah mu poussé Balla Gaye vers la victoire.
Non mais loolooy am sax la. Non mais mu ñëwee ba loolu dina garaaw de. Non, gars yi am paa yu bëri yoo xam duñ ñëw stade boobaa gaa lan. Barke alxuraan.
Ndax lan?
Non, garaawul Fatma.
Nga ni boo ñëwee.
Paa yu bëri duñ ñëw stade.
Li tax du ñëwee sax? Da nga am ay preuve loo yor.
Fatma, Sénégal daal. Ndeke rek billahi wallahi ku duggul ci course bi xamoo la xew quoi. Barke alxuraanu karim. Dara, yàlla na jàmm yàgg. Man daal fi mu toll fi ma taxee mooy camp bee ku génn wax rek ma génn tontu, amul problème.
Nga ne?
Waaw.
Da nga yor say preuve.
Sénégal àdduna yàlla ko non, mais àdduna lépp preuve la. Preuve boo ko amul jarul ngay wax, xam nga doo defantir nit, jaru ko. Mais tolloogun foofu, mais garaawul. Billahi yàlla na jàmm yàgg. Waaw, di jaaral Balla Gaye de di ko ñaax vers la victoire quoi, comprendre? Di wax Géejawaay gépp nañu booloo, xam nga, jàppale ko. Comme tey man ni man 5 tonnes ne ma volontaire, keneen volontaire, ñu jàppale Géejawaay, jàppale Balla Gaye 2, xam nga, xam ne la vers la victoire lañ ko war, ndax moom it borom jom la quoi, te boo ko xool xam ne ku bëgg combat bi la, comprendre? Te àdduna foofu la toll, xam nga. Tey ñun amuñ lu dul Balla Gaye 2, ndax portel nañu drapeau Géejawaay, comprendre? Amuñu lu dul leader Géejawaay, ku ci mel ni suñu grand Lac de Guiers 2, ñu ngi koy masow bu baax a baax. Gor dëgg ngi noonu Fatma, barke Seydina Mohamed. Xam nga Fatma, Lac de Guiers 2, barke alxuraanu karim, toog nañ, mais jour bi ñu toogee man li ma wax ba léegi nii dama koy doxee. Mooy xam nga dama indiwaat quoi, da lay yokk sa jaamu yàlla, xam nga, fonk say waajur, xam nga, motiver la ci loolu. Te barke Seydina Mohamed, billaahi, ku dee ak sa bàmmeel bu ñu la wërloo gor pire, jàppal Lac de Guiers 2, barke alxuraanu karim. Koo xamante ni ngor ak xam nga, waaye Fatma, xam nga siiw darul jaami borom, te àdduna kenn ku ne natt bi suñ borom di bind ci mënoo ko essuyer. Alxekumu li tax suñu borom bind ko loolu moo tax. Mais Lac de Guiers 2, barke alxuraan, bu ñu lay wërloo gor ak ku nekk jàmbaar, man Lac de Guiers musuma jaar turam, mais dama dem ba exemple xam ne kii nit gënu ko. Fatma, mbaa xam ne Lac de Guiers 2 jamono ji may naan beneen bi mu fi tukkee bi fi nekk série, barke Seydina Muhammad, ci koor gi moom wol boppam, barke alxuraanu karim, wax ak man ay waxu nit, comprendre na. Mais man tey sama sañoon bëgg na àdduna ku ci mel ni Géejawaay, ku ci mel ni Assis Ndiaye tamit, xam nga ñu ngi koy wax, ak ku ci mel ni kii papa ki mu doon wax naan papa noonu du papa mama kii Mambo Diawo. Xam nga ñun man su ma ko xamee Lac de Guiers 2 moo tax ma xam ko, man musuma ko gis, dama daa dégg Lac de Guiers naan sunu papa Mambo Diawo. Kon tey war na mën a xam nga jàppale la ak lu mën a xew rek, na jàppale ku ci mel ni Lac de Guiers 2 mu génn fee mu ne xam ne Lac de Guiers 2 soutien de famille la, xam nga famille nañ koy yaakaar, ku ci mel ni soxna, ku ci mel ni soxnaam, ku ci mel ni papaam, ku ci mel ni ay raxam. Loolu dafa métti Fatma. Mais vraiment yow tamit gis naa nga def ay gestes yu nice, ndax tey rek gis nga chaque jour vendredi nga def say déplacement, xam nga, jël say moyen, xam nga, ndax nit nag li lay mënal nitam, ndax mënoo taxaw Lac de Guiers bi nekk ci bànneex, ñëpp naan doomu doomu Lac de Guiers, doomu Lac de Guiers, mais vraiment Lac de Guiers su génnoon doo sëgg quoi. Te xëy na am na ñeneen ñoo xam ne ñoo la gënoon jege Lac de Guiers te doxewul noonu, mais nit ñi dañu war a jël ci exemple. Man nag li may ñaan ñëpp, Assis Ndiaye, ku ci mel ni Mame Boye Diawa, ku ci mu mel ni Pape Mama Fall, ku ci mel ni Grand Lirou Diane, ku ci mel ni kii Père Diaw, xam nga, di wax waa Géejawaay ak àdduna.
Ak ku ci mel ni ñoom Viva Saliou, ñoom Binta Gueye pour business, xam nga ñëpp pour ñu jàppale Lac de Guiers vers pour mu génn nekkaat ci ay mbokkam, del ci activité am, jox ko combat mu bëre. Loolu daal bëgg naa ko.
Balla Gaye ba nga doon gis ak Balla Gaye bii am na différence ci coow li, ndax tey bu ñu demee ba jox Tapha Tine favori, lan lay def ci échec bi?
Waaw, xam nga Fatma, gis nga tey soo génnoon ci mbedd mi rek di jàppante benn xale, man ma mëpp xale bu doole, su ñun bëre rek mu def benn faux pas daanu ci biir nit ñi, suñu bëre waa damay bàyyi xel. Nit mënu la daan ba pare yow ngay am nu ñu koy waxee favori si kawam quoi, mënul nekk. Balla Gaye 2 am na ay acte, am na ay acte, mooy dafa daan Tapha Tine, deuxièmement da ko dàq bëre, troisième fois gëm naa ne Tapha Tine ëpp ko ginnaaw. Tapha Tine nag mooy genre yooyu nga xam ne comme genre li dal Bombardier, grand Bombardier, maa ngi koy saluer bu baax a baax, moo ko dal, moo ñoo xam ne dañuy judd rek ngande. Waaw, dafa judd rek ngande, xam nga am ñoo xam ne dañuy judd rek nekk ay building quoi, loolu suñu borom moo ko def ci nit. Tapha Tine moom nit mënu ko comme nit gën koo ngande, mais est ce que tamit ngande waaye boobu doole la tamit? Te Tapha Tine ni ma ko gisee nii, Balla Gaye 2 dëgg la, xam nga xëy na ba Balla Gaye ma wax la leen nag ci waa Balla Gaye 2, képp ku koy critiquer rek si dernier combat mi nga ko critiquer quoi. Te Balla Gaye 2 ak champion kenn mënu ko naatable, mais xëy na comme ñeneen ak ñeneen muy mën ak keneen, da ngay sorte mi mujj yi, xam nga da ngay xool ni mu ko ñàkkee nga xam ne loolu la. Mais est ce que Balla Gaye 2 boobu, mais Balla Gaye 2 bii nii non, xëy na day ñëwaat na ci beneen facette, mooy vraiment xam nga jël na ay bien ay moyen dem INSEPS daj ay coono, nga xam ne kii xam nga entraînement, ñun ay sportif lañ ko daj ay coono, xam nañ ko, comprendre na. Mais Tapha Tine moom pour ma wax la ko, Tapha Tine xam la mën dëgg la de, am na doole de, mais day bàyyi. Waaw, place Mboro la, place Mboro mooy moom bari bi ne prip ci minute mu njëkk mën nga ko daan dem ñibbi. Moom kay xanaa aw fitam bu toogee, fitam bu toogee la fay nekk di buuxanteeg yow affaire yooyu.
Tapha Tine amul fit. Tapha Tine mi dem entraîné ñëw jàmmarloo ak Balla Gaye nga naan.
Tapha Tine ku fi duma?
Ah, ñu fi duma kay.
Non, dañ ma lay laaj, nee ma kii non jërul débat, nee ma kan la fi duma?
Bombardier.
Non, Bombardier ban? Yow dafa liggéey Bombardier am yàqu, Bombardier am problème mu loxo bi di metti, mu jàpp ko bëri loxo daan ko nga amalan. Bombardier man fukki Tapha Tine.
Tapha Tine duma fi ceek.
Ban ceek?
Abdou Diouf.
Waaw, yow wax lay waxi nit, waaye ñooñu dañuy ay mbër. Ñooñu dañuy Balla Gaye 2. Balla Gaye 2 mënul xeex, mais ga xam mën a xeex. Mu ngi mel ni Modou Lô, xam nga Modou Lô mënul xeex, mais dafa nekk ñeme, ku ñeme quoi, dafa ñeme. Ba pare ne nekk koo xam ne dafa xam nga tey àdduna li gën a ëpp solo ci àdduna mooy nga ñeme li ngay def. Léegi Balla Gaye 2 nag ak Tapha Tine bokkuñu, barke Seydina Mohamed laa la waatal. Soo leen tëjoon ci nekk, saa yoo leen tëjee da nga fekk kaw Balla Gaye 2 ci kaw Tapha Tine.
Ay yow moom am nga confiance ci Balla Gaye de.
Non, du gisoo loolu.
Leen tëjoon ci nekk.
Saa yoo tijjee di nga fekk Balla Gaye 2 ci kaw Tapha Tine quoi.
Ay waay Samba, foo teg loolu? Gis nga Tapha Tine.
Non, waaye xam nga ngande bëriwul, waaye ngande bu doon bëre, ngande su doon bëree am na mbër yu mën naa la expliquer ay mbër yoo xamante ni nu ne lañ toll te saa yuñ bëree ñu daan leen.
Mais Tapha Tine bi nga gisoon mu def premier face à face ba yuuxu ak bi.
Wala Ndiaye Tine kan moo ko ëpp ci kalaaf bi? Waaw, jeex na. Te dañ koo jàpp ci kalaaf, amu ci benn victoire. Waaw.
Mais dégg nañ Tapha Tine mu ne nag gars yi nag dañ koo taawee, beneen bi mooy njaxas bi mu jiitaloon moo tax gis ngeen ba mu jiitalul woon njaxas, gis na Tapha Tine bi jàkkaarloon keroog ak Balla Gaye.
Non, njaxas moom mooy Baye Cheikh di ñëw rek, njaxasu Baye Cheikh bi la, xam na fi mu ko jëlee, loolu du ngaaga, xam na fi mu jëlee njaxas moom gaan njaxas xam na fi mu ko jëlee, Baye Cheikh Seck ko koy ñëw, moom xam na du ngaaga ki ko ñëw.
Xam na fi mu ko jëlee.
Non, xam na ko, Baye Cheikh ko koy ñëw.
Xam fi mu ko jëlee.
Non, yow mooy Fatma, man booy man Sénégal lépp laa xam nga wala Fatma, yàlla na jàmm yàgg. Damay daal fi mu toll nii ku génn wax rek ma génn indi bërëb te stade, xam naa am na ñu bari ñoo xam daal bu ñu ma gisee du ñëw stade quoi.
Ndax lan?
Non, dama ko xam rek.
Ci camp Balla Gaye wala?
Camp Balla Gaye lan?
Guédiawaye wala?
Guédiawaye kay jàmm rek, jàmm rek laa di xam lu ma la dara lu négatif. Fatma, yàlla jàmm yàgg quoi, mais sama xol sedd na nag. Dafa sedd rek. Non, trop.
Lan moo tax sa xol nga ne?
Démb réeru ma, tey ndékki ma, tey añu ma.
Ndax lan?
Dara, kontaan rek.
Mais fekk doon looy kontaan.
Yàlla jàmm yàgg. Ba tax xam naa daal à part aujourd'hui dootoo dégg benn sortie bu négatif bu neexee yàlla. Waaw.
Pièce bi jeex na.
Non, Non.
Yaa ngi jooy de.
Non, bilaay, waaw, kontaan rek.
Fekk doon yaa ngi jooy de.
Non, garaawul, yàlla baax na.
Yow looy jooy lan la?
Non, dara, sëñ Fallou rek, yàlla baax na.
Lu xew, lu xew? Daa am loo fàttaliku sa xel, looy jooy lan la? Looy génne ay xew?
Non, bari xam nga ay nit yu bari woo ma ni Guédiawaye mëntuñ am mbër, xam nga Guédiawaye mëntuñ am champion, xam nga. Waaw. Fatma, ñun ñuy xëy Dakar, ñun dañoo sonn, ñun ñu dëkk si banlieue bi quoi. Exemple, xam nga da ngay dox sax dootoo bëgg a yow boo déggee nekkee booy xëy Dakar nii yow doo bëgg, da ngay dem ba benn essence da ngay bëgg a génn Guédiawaye toxu quoi. Génn Guédiawaye mooy da ngay dem gars yi ni ñuy yàqee mbëru Guédiawaye sa waay, ay Balla Gaye 2 yàqu na, ay Gouye Gui mënatul baax, xam nga Lac de Guiers 2 nangam, xam nga da ngay mujj yow da ngay ragal quoi. Vraiment moo tax.
Xam ne am ngeen ay mbër.
Non, dañoo am ay mbër kaamil, ay mbër kaamil lañ am. Barke Serigne Touba, am ay relève yoo xam bu génnee rek mënuñu téye Guédiawaye. Vraiment, ndax yeneen mbër yi nga gis ni tey exemple Ada Fass mi gars yi favorisé, soo ko joxoon Thiat Daouda Fall, barki Seydina Mohamed, baat ak tontu lay doon.
Barki
Barke Seydina Mohamed, billahi wallahi, qualité yi nekk ci Thiat Daouda Fall nekkul ci fukki Ada Fass. Ada Fass mënul bëri, amul doole, te xam nga dafa yóbbu boppam fu mu yëgul. Barke Serigne Saliou laa la waatal de, billahi wallahi, boo tëggoon Ada Fass, nga jël Ada Fass ak Thiat Daouda Fall tëj leen ci néeg diggante 20 heures ba minuit, barke Serigne Fallou Mbacke, liy tooy ci Ada Fass lay jógee. Waaw, non, non, xam nga qualité.
Yow yaa neex.
Baax na da la wax doola de.
Yow yaa neex nag.
Gis nga loolu, xam nga tey mbër, xam nga may xam la Ada Fass day ñëw pour am benn laftan, benn un an bu mu dijjanti boppam, mais ñoom ay Thiat Daouda Fall ay mbër lañ, ay mbër kaamil lañ. Ñooñu da nga leen xool xam ne dafa am ci ambition bu ñu nekk, ndax doo ko dégg ci benn détail, xam nga. Te vraiment am na ambition bu baax a baax. Ku ci mel ni Jackson, waaw, Jackson nekk na nit ku baax. Jackson bi may tabaski ji moom may essence, barke alxuraan. Fatma yaa ngi ree na, xam naa ne gëmoo li ma la wax nag.
Gëm naa la yow mi.
Non walaay, dañoo tas station mu def ses bu nice moom Jackson quoi, mais tabaski ji quoi. Di ko ñaanal jàmm bu baax, di ko wax nit ku dal la, nit ku cool vraiment, xam nga fi mu teg tànkam foofu la quoi. Di ko ñaanal jàmm bu baax a baax a baax.
Mais lan lañ mën xaar combat empereur ngeen di bëre? Te dégg nga li ñu wax ci empereur bi, soo ko gañee chaque kii da ngay heure bu ko baamee da nga ñëw bàkku si ñu fay la. Te année bi nga ko jëlee boobu, année boobu tànk mi ngi nii dañ lay fay ay ravitaillement et tout. Gis nañ daal Aziz, macha Allah, di ko nuyu kon niñ koy waxee rek, l'ambassadeur, suñu nee l'ambassadeur nag, ndax gis nañ ñun ay taalibi Cheikh lañ, li nga xam te ne def na ko Tiwaawan, mu nekk loo xam te ni macha Allah moom suñu ambassadeur la. Mais dégg nañ li mu wax moom Aziz tey Balla Gaye muy bëre empereur, te dégg nañ coow li, ndax coow li am mooy dane Modou Lo petit roi la, ne Tapha Tine xanaa yow ak Modou Lo di ngeen ma tuddee doom. Gars yi ne nag coow li dafa bari ndax gars yi dañoo far, ndax waxuñu Tapha Tine empereur la, da ngay dégg ñu naan Balla Gaye empereur la, Balla Gaye empereur la, coow li bari. Petit roi bi mu wax Modou Lo, loolu tamit dafa indi coow. Tey mu bëri combat empereur, kon li nga wax tey lan mooy taxawaayu Géejawaay ak 5 tonnes tey lan mooy taxawaay?
Non, ampleur moom Balla Gaye 2 bu dee ampleur mooy ampleur, ndax mooy keremu làmbu. Loo ko bañ bañ xam ne bu waree bëri rek dëkk bi day am, ndax Balla Gaye 2 bu fekkoon nekkul keremu làmbu, combat def li yi mu jógee, xam nga, contre Boy Niang, Boy Niang daan ko, mu ñëw Yékini daan ko, kii Bombardier daan ko, xam nga, ku ci mel ni Eumeu Sène, mais ba pare amaat combat mu nekk combat soog, amul benn mbër buy tegle benn défaite say supporter pardonné la quoi. Comprendre na? Ampleur moom bu la koy wax taman ampleur bi dama cee war a fayee ko, moo tax xam nga, non, dama ci am ay santas. Balla Gaye doo ko jëlee kay chaque weer mat daf may compal, loolu moom far force la moom, loolu moom signé nga pare, loolu moom far force la.
Balla Gaye signé ngeen?
Non, moom du dof, du ngaaga, bul dof, liñ signé ci alburax bu ko weddi nga amalat ay yàlla baax na.
Kon yow il faut kon Balla Gaye mën a.
Dama ci am ay santas, dafa dof waaye bul dof, doo ngaaga isaan li gars yi liggéey na, xoolal ñëw rek libéré gars yi ñu dem ñaan.
Nga ni Balla Gaye mën na leen libéré ci ga Balla Gaye mi daan wax une seconde, 2 secondes, 2 minutes, mais gis nañu Balla Gaye waxul Tapha Tine ci 2 minutes laa lay daan wala ci une minute.
Non, Balla Gaye 2 moom sa waay ak lu mën a xem day daan, mais xam nga ñu tamit li ñu koy wax mooy dëgg la, Balla Gaye 2 borom jom la, dëgg la na bu ay yëpp jaalee nag borom jom la, borom baax la, mais tey moom na xam fi géej waay toll, na xam sorte yi ñàkk ko ci mel ni Sa Thiès, xam nga, nekk grand grand bu baax, nekk champion, kenn nit lu ak champion mu ñëw contre Eumeu Sène, xam nga, ñàkk ko, ku ci mel ni Gouye Gui ñàkk combat mu wër na ñàkk, xam nga. Kon tey Balla Gaye 2 moom xam na li koy xaar moom far force, xam nga dafa am combat yoo xam ne mu neex mu naqari da nga war a daan, vers la victoire moo war a am. Balla Gaye 2 ndam rek moo ko war si combat, wuru si xalaat ay leneen, comprendre na? Balla Gaye 2 tey yàlla tere, yàlla tere, yàlla tere, Balla Gaye 2 bu ñàkkee combat bi après loolu leneen lay doon quoi. Loolu baaxul ci géej waaye sax tax moo tax waa géej waay dañu war a mànkoo, war a booloo ñu ñëpp, xam nga, mbaa xam ne dooloo mbooloo mooy doole quoi. Te man géej waay dama bëgg ñu jël exemple ku ci mel ay Parcelles, xam nga, te géej waay xam nga la du question amuñu ay problème ay kii de, xam nga li problème bi mooy kenn ko da nga toog sa ko te dañoo gisul rek, xam nga, kenn ko da ngay dem ba benn instant mooy li ma la am 5 tonnes day ñëw jël guy gi jaxaseeg Lac de Guiers, 5 tonnes ñëw jël Balla Gaye jaf. Loolu nag dañu booy topp si ginnaaw mbër yi ñoo war a waat góorgóorluwaat bu baax a baax, comprendre di wax ne tey exemple ñoom abo kii Fatma, gis nga ni su la jëlee rek booleel ci boppam rek da nga ko war di ko dolli quoi. Dolli mooy exemple 5 tonnes su ko guy gi boole si boppam. Tey su ma gisee guy gi man tey guy gi combat ma Ada Fass, yenn saa dama gis mu def loo xamante ni dama koy woo, ma ne ko ah mbër ñaan li nga def nii nangam ak nangam, mais day xam ne waxu nit la, ndax man sama entraînement moom ànd ak moom loolu mu si intérêt. Guy gi man moom jubóowuñu woon, buñ jubóo yàggul.
Mais kenn yow?
Non, man ñëpp laa jubóol. Lac de Guiers 2 sama grand la, Balla Gaye 2 sama grand la, waa géej waay gépp laa bëgg comme non Thierno Gueye non, waaw, moo tax may la Balla Gaye 2 nga xam ne kon combat bi nga xam ne instant moom jël na ci ay matukaay bu mat sëkk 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 sëkk. Te xam nga mbaa xam ne Thierno Gueye ku bëgg Balla Gaye 2 la, barke Seydina Mohamed. Te Thierno Gueye vraiment vraiment vraiment, xam nga man dama sama xel dafa gën a dal bi mu ñëwee quoi. Sama xel dafa gën a dal mooy exemple, xam nga Balla Gaye wàcc bi mu wàcc si waat mooy pèse bi mu defoon gars yëpp la lépp a dal quoi. Te Balla Gaye dafa nax gars yi ci non, dafa leen peese. Balla Gaye dafa peese gars yi, xam naa ndeysaan, xam nga gars yi naan Balla Gaye yaaxu na, Balla Gaye amatul ci mikaay, xam nga Balla Gaye mooy loolu. Mais xam nga mu surtout nag ci mikaay mu defaraat ko bu baax a baax. Dernier sortie tamit ci mikaay désordre na trop, Te vraiment combat bi daal jël na ci ay matukaayam, gis naa mu laqatu ji, te gis naa muy entraîné lu doy waar, gis naa muy ànd ak booy, xam nga, di contact ak booy quoi, comprendre, di kii di wax tamit, xam nga, ñun daal lañ koy pousser vers la victoire, te moom lañ soxla dimanche. Dañoo war a veiller ndax bu ñuy xëy Dakar affaire yi neex trop, waaw. Waaw, noonu la demee.
Mais gis nañ Balla Gaye, combat yi ñu naan mënu ko yëpp da koo réussir.
Waaw, moom laa la wax sànq bi ñu soog a ubbi, nee naa la combat Balla Gaye yi ñaan danger bi da koo gagné. Xam nga wax naa la wax sànq bi ñu soog a tëjee, nee naa la dafa jàpp Modou Lo, jàpp ko, duma ko, daan ko, te Modou Lo ak champion kenn weddu ko, te boo ko tëggaatoon tey tey Balla Gaye duma ko daan ko, comprendre nga?
Mi ngi xaar tamit combat roi ne empereur.
Waaw, te fi mu toll nii Balla Gaye 2 dafa war a dem fayu ji ci Eumeu Sène, ndax Eumeu Sène dafa dugg gaalem tas gaalem yi, xam nga. Waaw, voilà, xam nga. Non, kenn ko de ab bête noire, Balla Gaye mooy bête noire Tapha Tine ak Modou Lo, xam nga. Eumeu Sène mooy exemple, mën naa nekk combat nag nekku na bête noire Balla Gaye, mais Balla Gaye fayo mu nekk 2-1, xam nga. Ku ci mel ni, xam nga, Modou Lo tamit nekk bête noire Eumeu Sène. Làmb moo tollu foofu noonu. Tapha Tine mi nga gis nii tey ba keroog ñuy bàyyi ba da ngay dégg ñu ne Balla Gaye moo nekkoon bête noire Tapha Tine ak Modou Lo. Loolu ngay dégg, loolu ngay mas a dégg.
Jàpp nga ne combat bi Balla Gaye da gagné?
Non, da koy gagné, da koy Balla Gaye doful. Non, da koy, non, loolu moom far force la moom. Non, billaay Fatma gagné na ko, wallaay lancé. Non, du question, xam nga tey wax dafa jafe quoi, mais dama ne la Fatma, bu la 21 jàllee di ngeen ne 5 tonnes yaa yaay.
Waxtaan ci combat bi.
Non, bari na, xam nga tey du lépp lañ mën wax quoi, comprendre. Mais daal combat bi ñun suñ nekkoon lépp instant lañ bëggoon lépp réussir na, xam nga.
Comme yaa Balla jotoo leen dara.
Non, Balla luñ jotee, Balla sama grand frère, nekk sama père.
Kon wax yi nga doon wax yëpp yow pour lan la woon?
Non, garaaw Fatma, gis naa noonu daal instant kontaan nañ, xam nga. Mais daal KB maa ngi leen diglu rek, ñoom daal instant sama téléphone maa ngi ak moom tojut, écran bi yàqul, dara nekku ci, maa ngi si jàmm. Wéef yi nag instant yi naaj yëpp a dal quoi, vraiment.
Ani xaalis Wave?
Non, Wave yi moom kii non, retiré naa ko bu yàgg.
Defar ko ci beneen téléphone. Ndax da ngay bañ gars yi rek.
Non, mais adduna daal naxante la rek. Adduna daal saa yi nekk da kurul naxante doo bokk.
Ñaata nga encaissé?
Non, non, mais damay fu ngaaga oto bi rek laa waroon a jël quoi, ngaaga laa.
Mais 2 millions 500 yàlla.
Non, sant Yàlla jël si Yonent bi, sant sama ñaari waajur.
Kon da nga am koo nax daal ci 2 millions 500.
Non, mais Tapha Tine nag nekk rek gars yi dañ koy joxel xaalis de. Waaw, Tapha Tine gars yi nekk rek gars yi dañ koy joxel xaalis quoi. Bu ñu gisee Non, loolu moom mënu ma la ko wax moom.
Ñaata nga encaissé nag? Mais 2 millions 500 yi ngay wax nga encaissé.
Non, man dinaa la may 1 million yow nga wala. Non, dama lay may.
1 million yow mii.
Non, dama lay may, dama lay Maa lay jëndal ex 14 léegi bu génnee.
Mayaat naa la ko.
Sama xol daa sedd. Non, te instant la 21 bu jàllee sax ñëwal ma jox la 14, taf Sénégal gépp tax ma jël iPhone 14 jox la ko, waaw. Non, damay xam nañu tax sant Yàlla quoi, Fatma, Yàlla baax na.
Amaan mbégte contentement bu yéen di suivre sur Kewel Info, ñu dalal ki nga xam te moom mooy 5 tonnes. Non, kii dafa neex, mais en tout cas di ko jaajëfalaat bu baax a baax. Kon ni muy waxee rek, làmb moom benn jour la rek, te bu jeexee jeex na. 5 tonnes kon ñu wax Géejawaay la dëkk, te ñun ñëpp ñoo fara, muy Balla Gaye di Tapha Tine. Làmb la rek, di wax rek nekk ci làmb boo xamante ni nañ ko bëri ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulilahi rahmaani rahim, que le meilleur gagne, mu jeex, parce que làmb mënul weesu làmb. Mais 5 tonnes yow léegi xanaa sant ak ngërëm, sañoo fee sant ak ngërëm.
Waaw, non, damay sant rek, santaat ñëpp rek, mooy loolu affaire moom foofu la toll quoi. Di sant ku ci mel ni sama premier sponsor mooy Guèye Pro Business, di leen sant bu baax a baax, di leen jox seen wàcc waaye, xam nga, di leen sant bu baax ku ci mel ni Binta nekk fa, xam nga, di sant Viva Sali, waa Guèye Pro Business yëpp, xam nga, nekk en face Sane Ndiarème, maa leen sant. Di sant tamit, xam nga, Fallou Ndiaye borom kéwél xam nga, Fallou Ndiaye sama xarit bi. Non, dama kontaan, dama kontaan. Fallou Ndiaye, naa la fay say 300 000, bu ko wax kenn, maa la koy wéef. Saa wa non, dama koy yor naan ah loolu la wax, nee na ma koy doon trois, nee dama bëre mu jox ma bolok, ma jaay ko version ma ko quoi. Am Fallou moom bawol bool daa mën a topp kaa dëgg sama combat Ndiaye laax ne ma yàlla nañ la dóor nga daanu. Fallou moom vraiment, hey Fallou, Fallou sadik. Non, daf mën a xuloo de. Man sama bi may bëre Ndiaye laax laa xam ne Fallou Ndiaye, Fallou Ndiaye, barke Serigne Touba, ko xuloo moom yaa ko tooñ. Fallou Ndiaye dafa tëgg sama combat jox ma, ma fekk boobu dama ne ko man maa dem na jël bolok yi quoi, maa ko dem jël sama bopp ne ko jox ma ay bolok, mu ne ma non du ma la jox, ma ne ko jox ma. Ma jël bolok gi jaay ko versi benn, lekk benn bi. Fallou Ndiaye di ma woo, mu sonn, ma coupé ko, daa ko dugal liste noire. Fallou envoyé ma vocal, mu ne ma garaaw, lekkal xaalis bi. Far Yàlla dogal Pape Fall taxawal combat Siteu Papa Sow, Fallou Ndiaye war a monter combat yi. Léegi sama grand bi ne léegi da ciy bëre, mu ñëw, Pape Fall ne ko 5 tonnes daa war a bëre, mu ne ko non, 5 tonnes dafa war a xaalis du ci bëre. Pape Fall ne ko non, 5 tonnes far force da ciy bëre. Sa waay ne Matar Ndiaye wala wutal la 5 tonnes ko ko mën a rey. Saa yi jox ma Ndiaye laax wa daal comprendre xaw ma kuy Ndiaye laax nag. Ma dem igri ba entre Iba woo ma ne ma 5 tonnes yow xam nga ki nga jël, ki nga jël kooku mbër ay ñoom caatu yof na gaa bi du ma woo. Ma woo Fallou, mu ne man la sama yoon, man kay ku la mën a rey laay wër, man boo fay sam xaalis léegi ma changé adversaire bi. Ma ne ko Ndiaye, Ndiaye yaay lambay lambay nit ku baax la quoi.
Ndiaye lax daan.
Non, non, Ndiaye.
Yàlla stade bi.
Waaw, ci la yàlla stade bi ma ñi fa nekk ñëpp dee, kenn bañ am loo nettali. Moo tax dóoram jig dóor yoo xam sama benn bët bi, mais Fallou Ndiaye daal vraiment daal.
Boobu yow sérieuse nag, boobu da ngaa bëggoon stade bi ñëpp dee.
Non, waaw, ndax la ma ca daj la ak la ma ci ñaanlu ak la ma sa ñàkk ca xaalis, combat bi métti trop, xam nga. Moo tax bi ma daanoo taj stade bi di tourner, ma ji tourner ci ay ñu Fallou Ndiaye ak ñëpp journaliste yi, man na yàlla stade àdduna tukki Léegi stade mabbu, ñëpp dee, urgent, ñu dem Yàlla lijjanti ñu. Barke Alxuraan, man loolu laa bëggoon quoi. Dama bëggoon, xam nga, àdduna tukki urgent quoi. Man moom dama bëggoon ñu dem yomal xëyam mu jeex tàkk tàkk tàkk, xam nga. Waaw, di kontaan Fallou Ndiaye tamit, di ko sant bu baax a baax daal. Moom nit ku baax la quoi, vraiment. Te gis naa combat yi muy monté tamit, Fallou Ndiaye. Waaw, Diop.
Ci ñëw maa ngi yow dañ ci waxtaan.
Waaw, yow tamit nekk nga nit ku baax quoi, vraiment. Sama jigéen nga. Waaw, sama xarit nga vraiment. Te mbër yëpp nga amal jàmm, te àdduna noonu la. Gis na liggéey boo si nekkee rek da nga war di rafetal quoi. Mooy waral rek buntu boo fëgg suñu borom mun na si ubbi la, xam nga. Te seen liggéey bii ni micro yi, rafetal rek moo si war quoi. Waaw, te léegi dëkk bi dafa yàqu, ndax boo rafetalul rek 5 tonnes loo ko wax da koy wax keneen quoi. Te vraiment man chaque jour bi ñu di waxtaan, suñu waxtaan bopp la ñu waxtaan, te xam naa ni mu koy defee ak man nga koy defee ak ñëpp. Waaw, di la jaajëfal bu baax.
Ino kaynak yoon.